Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, agsi leen, agsi leen. Du yàgg, du yàgg, dañ koy tënk rek, dañ koy tënk. Léppoon solo mooy ñëpp wuyu si. Ginnaaw bi ma nuyoo ku nekk si turam ak santam, ñu ngi leen di dalal, di leen wax na nag lii mooy activité nawet nii la. Ah, kii mooy Maguette Tapis Rouge avec sa forte délégation. Lii mooy JAD authentique, lii mooy JAD authentique. Macha Allah, dal leen, dal leen ak jàmm waa, macha Allah.
Torodo, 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 torodo Samba Ngari Jamai. Hima kay yuma kay anda ko gonda bu jappulo. So yumma moƴƴi kay baba moƴƴi koy ɓinguel bonata ma ndana jangini sama waaji, sama waaji yàlla mat waay waaye Abu Jappulo mat na waay, tàccu leen lii waay. E Abuja ndaare jontaɗoy yumma koko downi ma, baboy ma koko downi ma, ko Sambaruɗo Asel bawoduno en e Ibrahima Thiam heɗolami Abou Amadou Dia mbokk mi yaayam ka Jaaja dinaa la yóbbu galayam mooy sa dëkku maam. Abuja Pullo lay wayal sama waajaa ngi noonu. Abuja o Abuja sama waaji, sama waaji yàlla mat waay seen loxo ca kaw may xool ci Abuja Pullo. Abuja ndaare jontaade wa JAD authentiquement lay waye an nga su ngeen ne waay Abuja Pullo mi ko mi weltini mama ndaare jontaɗo, jontaɗo mo jolɓe ñambi Moussa Gay Molo hayo saba an koy ko gandumi ko Diallo Jeeri Jalali wal Mamadou Li Bousso Kangue Toroɓe ey Malick Bouliyo to gonɗa, Alassane Diop to gonɗa.
Suñu responsable femme yi, suñu porte parole Penda tey daf ma jox kàddoom ak Alassane Diop, ma tënk ko tey jii. Sant leen, di sant nag suñu grand Moussa Gaye mi teewal Alassane Bawar, di sant responsable yi fi yóndee yépp. Gannaaw loolu nag di sant waa mouvement JAD authentique. Dama bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax. Suñu groupement femmes yi fi teew tey, vraiment gis nañ seen taxawaay, xam nañ yéenay ñan ci ñun. Leneen li ñuy teg mooy Ibrahima, tey jii bépp groupement bi fi nekk, bépp groupement, dama bëgg ngeen jox ma nopp bu baax bi, déglu ñu bu baax a baax. Bépp groupement bi fi nekk ñëw tey indi seeni nit, groupement bu nekk sas nañ la nga jox ñu trois photocopies carte d'identité, ndax groupement bu nekk sas nañ la nga jox ñu trois photocopies carte d'identité. Dina am fi ñu ko dugal léegi. Ku nekk ci ñoom dina jot financement DER hauteur 500 000 francs. Ñetti pièces carte d'identité yi dina nekk 1 million 500. Tey jii loolu li tax ñu koy def mooy wala ñu am sañ-sañ taxaw ñu koy wax mooy ça veut dire que ni fii ñi toog fii mën a yëkkati seen loxo ne wutal nañ leen financement bu nekk valeur 500 000 bëri nañ. Te defe naa sama jigéen ñi du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg. Maguette Tapis Rouge mii taxaw kenn la ci, Yàllaa ko indi, ak ñeneen ak ñeneen ñu mën a yëkkati seen loxo wax mbooloo may ngële ñu wutal leen ko. Tey jii ñi fi ne ànd ak ñooñu, ku nekk ki nga àndal ñëw jox ko ñett, jox leen ko. Groupement bu nekk dinañ ci jël trois personnes comme ni ma ko waxee, ñu wutal leen ku nekk financement 500 000, dina nekk 1 million 500. Loolu yéen a ko moom, parce que politique mouvement JAD authentique mooy politique développement, politique jàppale suñu ay jigéen, politique bi nga xamante ne tey jii ñun fu ñu taxaw dañuy fàtte suñu bopp, di kañ suñuy jigéen, di dooleel suñuy jigéen, di leen yëkkati. Message boobu bëggoon nañ ko jàllale. Beneen bi mooy taw bee ngi fi, assemblée générale lañ bëggoon def, waaye gëm naa ne dinañ ko def beneen yoon ci kattan Yàlla. Ginnaaw loolu mooy commune bi ñu nekk muy commune bu Djiddah Thiaroye Kaw, ñu liggéey fi la nga xamante ni tey jii lu rëy la.
Te dafa mel ne sax taw bi arrêté na, kon mën nañu am benn 5 minutes wala benn 20 minutes boo xamante ni dañuy waxtaan. Ibrahima Thiam dafa nekk loo xamante ni tey jii appel bu ñuy lancé monsieur le maire muy Mamadou Gueye, mu xam ne tey jii mouvement JAD authentique dañu njaboot te dañu taxaw. Am na li ñu bëggoon a def, mu woo ñu waxtaan ak ñun, am liñ ko may, waaye nag di xaar loo xamante ni tey jii waxtaan nañ ko te gëm nañ ne dana ko jëfe, parce que njaboot bi dafa yaatu te ku nekk war na cee mën a gis boppam. Loolu message bi ñuy jàllale la, moom xam na, ñun xam nañ. Di féliciter suñu coordinateur Mamadou Diop, di ko sant, di ko gërëm, gis nañ taxawaayam. Di féliciter tamit suñu frère au niveau départemental muy Ibulaay Ngom, di suñu xarit, di ñu jàppale ci fànn yëpp.
Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen balu àq, di am contentement nag teew fii ci turu suñu xarit, suñu doomu ndey di Alassane Bawar. Dafa nekk ci ay xat-xat yu ndaw rek moo tax jotu fee ñëw, moo tax ñu ñëw teewal ko fii. Di am mbégte nag bu baax di fekk si fii sunu ay xarit di le mouvement JAD authentique ci turu coordonnateur Abuja. Di am mbégte bu baax di leen fekk ñu ay nekk ay xale yu yaru, xale yu bëgg seen bopp, xale yu gëm seen bopp. Ñi nga xam ne tamit vraiment du ñu def politique ni gars yi di ko defee, dem wax loo xam ne duñ ko def. Man xam naa ne li muy wax nii, très sincèrement xam naa ko, xam naa ne carrément li muy wax nii lu dëggu la ci moom, te xam naa ne carrément lu mu wax dina ko def. Parce que nee nañu ku la jox ndekki su la waxee xaaral reer, mën nga war a xaar reer. Li mu wax nii am na ñoo xam ne peut-être defal na leen ko, mu nekk ay xale, ñu nekk ay xale yu yaru, di nuyu ñëpp, di nuyu jigéen ñëpp.
Ñi ngi profité ci loolu di leen sant waa quartier Amdalaay 2 A B C, di sant aussi tamit le coordonnateur Abuja ak waa mouvement JAD. Di profité ci occasion bi di nuyu aussi notre ami et grand frère Moussa Gueye mi nga xam ne moo fi teewal tey le président Alassane Bawar. Ñu amoon amaana benn kaddu boo xam ne amaana comme ni ko Thiam waxee léegi, ñuy woo askan wi, parce que ku gis ne tey Abuja li mu mobiliser fii, xam ngeen ne lu am solo la, xam ngeen ne lu am maanaa la. Ba loolu nag dafay tax ñi ngi jëm ci élection yu crucial, waaye ñun dey amaana dañ fee teewal tey waa mouvement Yokku ba Yëg Ko, teewal fii waa conférence des jeunes leaders, parce que Abuja ñun ñoo fowandoo, ñoo yarandoo, daanaka ñun ñoo defandoo lépp. Di profité tamit di ko féliciter, di ko ñaanal ci financement yi nga xam ne pare na ko pour jox ko femmes yi nga xam ne ñoo nekk fi Amdalaay ak femmes yi nga xam ne ñoo nekk donc mouvement JAD. Di amoon amaana benn message boo xam ne dinañ ko jàllale. Dafa jot muy groupement féminin yi, di xale di mag ndaw, ngeen am fulla, ngeen am fayda. Politiciens yi nga xam ne dañuy ñëw di leen wax loo xam ne amul, loolu dafay jar ñu koy bàyyi maanaam xel.
Si teewaay bi nga xamante ne teew ngeen ko fii wuyu si ñan le mouvement JAD authentique. Mouvement JAD authentique moo leen woo, ngeen boole fulla ak faale ak safoo, ngeen ñëw ngeen woote, donte maam Yàlla ji mu ngi taw. Lii wone ne bëgg-bëgg ak yëg-yëg ak détermination ak engagement bi ngeen am si le mouvement JAD ak bëgg-bëgg bi. Donc ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax, di leen woon suñu mbégte aussi si gis leen fii. Di résumé rek ndaxte mu ngi taw, wax fa dëgg Yàlla sañoon nañu nag mu gën a yaatu, waaye itam lii xéewal la def programme taw bi di wàcc suñu kaw, macha Allah, xéewal la. Di wax ne rek li may wax mooy encore une fois di gën a ñaaxaat jeunesse bi, di gën a ñaaxaat groupement des femmes yi, di gën a ñaaxaat encore une fois suñu papa yi ak suñu maman yi, nañu gën a jàpp parti bi, gën a bëgg parti bi. Ku la jox ndekki su la diggee añ ak reer dina la ko jox. Di remercier bu baax a baax a baax le président de la République du Sénégal ci liggéey bu mucc ayib bu mu def ci réew mi, ci liggéey bu jéggi dayo bu mu def ci réew mi. Financement raflé woon nañu ko en tant que les mouvements et les jeunes ak li nga xamante ne mooy emploi ak leneen ak leneen, te tey jii am na lu mu jot a jooyanti, donte nag bëgg nañu mu dolli yokk loxoom. Kon nag ki tàmbale nañ ko may mu yeggale. Di leen ñaaxaat bu baax ngeen taxaw farlu bindu ji, ndax nag dafa am fi ñu jëm, ndax ki nga xamante ne moo tàmbale bëgg nañ ko bàyyi mu yeggali.
Di leen ñaaxaat bu baax a baax. Te ku jëm ci guerre, lan mooy sa arme? Ku jëm ci guerre da ngay ngànnaayu. Lii ñu jëm nag, kenn ku nekk lan mooy armam? Carte d'identité nationale.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.